Salaamaaleykum mbokki julliti, mbokki taalibe yi, salaamaaleykum mbokki auditeurs yi bàyyi xel jamono bi seen rajo Baol Média FM 88.5, kàddu gi di bàyyi ko foofu ca tableau caabi. Jamono bi nag ñi ngi fi nga xamante ni si maanaam moo di Poroxaan. Poroxaan nag buñ ko waxee, kenn ku ne xam na ni mooy bis bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene màggalal soxna Maam Jaara Buso, jàmbaare lislaam yi nga xamante ni si moo liggéey ci kër Maam Mor Anta Sali, liggéey bu rëy boobee nga xamante ni si maanaam bu kenn dootul werante. Waaye nag mooy waajuru Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul mi nga xamante ne si tey yoonu murit mooy ki nga xam si moo ko xàll ba yegsil ko fi mu ko yegsi. Fii nga xamante ne nag fii la nu nekk di kër Serigne Abdou Lahad Bousso, jàmbaari lislaam, kenn dootu ko werante ci taxawaayam, rawatina fii nga xam si maanaam moo di Poroxaan. Jamono bi nga xamante ne si ñoo ngi en direct seen rajo Baol Média FM 88.5, yaakaar naa émission Ëttu Kër Diine mooy daw. Waaye nag jàppale ni saa su nekk nuñ koy faral di waxee rek, loolee mooy li nga xamante ne si moo tax a jóg Baol Média FM. Ci kaddu gi Maam Góor Mbay ngeen ci àndal, mu feggoo ak Serigne Modou Diop Thiat, soxna Warxa Fall ci caméra bi, kan moo di Serigne Ibrahima Mbeng daal di cay nekk. Ba tax na maanaam li nga xamante ne si noonu lañ ko baaxoo defee at mu Yàlla sàkk rek, boo xew-xewu diina amee rek, Baol Média FM am ca taxawaay bu mucc ayib. Noonu it lañ ko fas yéenee defe ba tey jii ñi ngi fii nga xamante ne si maanaam moo di kër Serigne Abdou Lahad Bousso, jàmbaar ji nga xamante saa su nekk bu jëfee nga xam ni kii daal dinay jëf. Kon sëñ Abdou Lahad Bousso, ginnaaw bu la nuyoo, ziyaar la, jaajëfal la bu baax a baax, di am mbégte, di kontaan, di ñaan suñu borom guddal saw fan lool te wéral say cër. Yaa ngi en direct seen rajo Baol Média FM 88.5 ak télé bi nga xamante ni moo di Baol TV. Yàlla def tey di 25 fan ci li nga xamante ni si maanaam moo di février ki janvier atum 2024, di bis bi nga xam si ci la ñuy fàttaliku soxna Maam Jaara Bousso. Tey sëñ bi, sa maam jooju nga xamante si moo di jàmbaar lislaam ja, liggéey bi nga xam si jot na koo liggéey mu toll ci 33 at, tey ñu ne la moo liggéey liggéey bu toll nii. Tey bu nu taxawee ci sa kanam doon la laaj soxna Jaara mooy kan, kan nga nu doon nataalal?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi Sëñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal lislaam mu jëkku te ànd ko ñun. Waaye di leen nuyu ci turu Baye Sëñ Bousso Bangaañ mi nga xam ne mooy xalifa Bousso bi, di xalifa Sëñ Bousso bi. Soo ko nuyoo, nuyu nga mboolem buntu kër yi Bousso bi yëpp, waaye di nuyu mboolem seex yi Sëriñ Tuubaa yi buntu kër lu ñu wuti. Di leen nuyu yéen waa Bawal Média ci njiital sunu wëllëre, sunu xarit Sëriñ Modou Diop, di ku Yàlla xiir ci nun, ñun Yàlla xiir ñu ci moom. Mu am taxawaay yu rafet yoo xam ne mi ngi koy taxawu ci métier mi ba noppi di ci dox doxin wu rafet. Kon yéen ñi mu àndal yëpp, si Ibrahima ak soxna si yëpp, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ak ñi leen di déglu ñëpp ak ñi leen di seetaan. Ni nga ko waxee nag, bis bii ñu nekk di 25 fan ci weeru janvier 2024, ñu nekk fii ci Poroxaan, nekk ci daara ji nga xam ne fi lañ nekk di yëngutu ngir daa gani Maam Jaara Buso yi. Ngeen fekk ñu fi, am nañ ci mbégte lool. Ku ne xam ne na barab bi ne ku fi ñëw ku ne sa xel war naa dal, sa yaakaar yi war naa dëgër, ndax barab la boo xam ne barab bii dong la ñu gis foo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ku fi ñëw fekk ko, boo nee jàng ma fekk la fi. Kon ku ne xam na ne foo ñàkk takkook Sëriñ Tuubaa du fii. Gannaaw nee na ku fi ñëw fekk ko, boo nee jàng ma fekk la fi. Kon kenn ku nekk xam nga boo fi ñëw war ngaa am anam woo fi ñëwee. Anam woo nga fay ñëwee nag war naa doon anam woo xam ne nga xam ne anam la woo xam ne mën nga cee fàggu lu defar sa àdduna ak sa àllaaxira ci pas-pas moo ko mën a maye ak yéene ju rafet ak sellal. Fas yéene boo fi ñëw bañ a lor kenn, fas yéene jariñ ñëpp, fas yéene ku la lor nga jéggal ko, fas yéene lenn luy lor nit doo ko def ci wax ak ci jëf. Loolu boo ko defee, li taxoon soxna si ñëw ci barab bi muy ndigal lam ko jural, da nga ci am sa wàll boobu doy sëkk. Te ku fi ñëw tamit da nga xam ne du berne lekk ak naan yi, loolu berne yaram wi la, waaye benn ruu na nga fexe ba am ko fi. Benn ruu boobu nag ni nga koy amee mooy nga fexe ba xam dëgg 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 li andi woon soxna si fii. Du wëreelu rek di dem, ndigal moo ko fi andi woon, mu dem ba wàcc fi liggéey. Ku ne xam ne lépp ci liggéeyam defu ko fii, waaye rek fi la mottali liggéeyam ba wujj sunu borom. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu di ko fàttaliku, te moom mu doon jàmbaar joo xam ne liggéeyal na lislaam, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoonu murit, ba ku ne xam na ne tey jii bari na liggéey boo xam ne tey jii bu eggee fi mu egg, soxna Jaara liggéey na ci liggéey bu rëy rëy rëy. Te 33 la fi ñu toll. Boo nee soxna Jaara, màggat yi dañ koy misaal ci seen bopp ni seen morom la, waaye fi ñu toll génération bi maaseel kenn du ko misaal soxna Jaara 33, ndax ñi am 33.
Beneen image nga leen di jox, image yi ngay gis màggat mu màggat nga koy teg. Fekk na loolu jëf ju yiw ji mu doon jëfe ak yiw ji mu yiw woon ak jëf ju bari yi mu bari moo dem ba mel ne boo koy netaal sax am mag mu màggat ngay netaal. Fekk na ko 33 la. Nga gis ne fa 33 yooyu boo seetee ni tubaab bi téyee Serigne Touba ba ni mu nekk ci, ni Serigne Touba nekk ci loxo tubaab yi ba ni Serigne Touba ñibbisee Touba di 33 la. Kon nga xam ne ñaari 33 yi boo leen boole 66 turu Allahu. Kon loolu doonaan beneen mbir moo xam ne tamit seen ñaari 33 yooyu bari na lu ñu defalal suñu àdduna. Ndax bari na liggéey boo xam ne Serigne Touba ci géej gi la ko liggéey, Soxna Jaara 33 yooyu la ko liggéey. Boo boolee ñaar yooyu turu Allahu la, turu Yàlla. Kon nga xam ne kon bëgg bari na liggéey boo xam ne ak jëf joo xam ne dara du ci asaar. Kon nag bu Yàlla dogalee tey ji ñëw fii ci bis bii, nañu bàyyi xel li ñu fi andi. Li ñu fi andi nag mooy jaamu Yàlla. Li ñu fi andi mooy xeeñtu jëfi mag ñi ngir am ci tuyaaba ju baax. Ndax Soxna Jaara ku ne xam na ne wax nañu ne kenn mësta xam ak bëggam lu dul ndigal. Saa bu ndigal mësaa jóg rek, Soxna Jaara amatul beneen bëgg-bëgg. Lépp loo xamante ne jóg na ba ndigal am, Soxna Jaara xamatul leneen. Da nga dégg ñu koy misaal ci fanaanee taw. Yooyu yëpp ay misaal la yu ndaw, waaye am na benn bis boo xam ne Soxna Jaara def na loo xam ne Sëñ Maam Mor Anta Sali dafa am ay gan. Yàlla dogal jamono boobee nag gani naar lañ. Mu taw ba tooy xëpp. Ñu xool xool matt mu togg li ñu war a togg amul, ndax tooy na xëpp, ñu xalaat nu ñuy def. Biñ ci wëreelu ba yegg ba jaaxle ci, ba Soxna Jaara dégg ko. Fekk na sax boobu mu waru ko woon a togg. Waaye daa laaj ne bu ci amee ndigal, nañ ndigal, mu daal di fob, am na gaalam gu yoroon def yéene, mu jur gaal ga, fob teg suuf, fob gaal ga xar ko, joxe ko ñu togg ko matt ma ngir gan googu ngir li Sëñ Maam Mor am. Ku ne xam na lim ko jural tey, ndax teraanga yi bari na, xéewal yi bari na, te lépp day mel ne ñun bu ñuy xool dañuy def ne adduna ko tax a jóg, waaye la taxoon muy liggéey sax àllaaxira la. Te kon nag koo xamante ne ànd nga ak moom ci àdduna mu mel nii, lu mu la dig ci àllaaxira xamal ne moo gën a dëgër li ci, ndax àdduna àllaaxira moo gën a doon dëgg. Kon nag ku Yàlla dogal nga ànd ak Soxna Jaara, te Soxna Jaara mooy Sëriñ Tuubaa, ndax mooy doon koo xam ne kenn ku ne gis nga sa bopp ci moom. Poroxaan gii doomi soxna bu ne, taalibe bu ne, magum taalibe bu xër Sëriñ Tuubaa bu ne, yaa ngi fi am sa kër, jàpp ne màgg sa màggalu bopp la. Kon nag loolu jëf ju Yàlla faye Soxna Jaara la ba mu may ko loolu. Ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa ni mu eggoon ci Soxna Jaara, ndax wax nañ ne Sëriñ Tuubaa néewaana nga toog ci ginnaaw mu geesu la. Waaye ma ko wax nañ ni mujj ci njaareem am na ñaari anam yoo xam ne ku ko masaa def dana wëlbati ko lu mu jàpp-jàpp xool la ba noppi soog a eggal la muy def. Benn boo ko waxee ne ko damaa demoon Tuubaa laa jógee sa dëkk bu tedd ba, boo ne ko Tuubaa laa jógee dana wëlbati ko ba xool la, doon ni waxut ak yow eggal la muy def. Boo nee Soxna Jaara laa jógee Poroxaan dana wëlbati ko ba xool la eggal la muy def. Kon nag ñaari dëkk yooyu day dëkk yu rëy rëy yu màgg màgg Sëriñ Tuubaa. Moo tax ku dib taalib di jullit war ngaa ko wormaalal Sëriñ Tuubaa, war nga ko fonk Sëriñ Tuubaa, te xam ne fu ñu jariñoo la, fu ñu jariñoo nag ko am xel ko da ngay fexe ba doo fa lora. Kon nag dëkk la boo xam ne daal ku Yàlla dogal nga nekk ci dëkk boobu war ngaa xam la nga am. Lu baax nag bu la yombee ba jege la, da nga mujj yomb gim la yomb jege la nga ñooxu ci, dana tax na nga ko war a jariñoo doo ko jariñoo. Ndax weñ ba muy dem ci soow ma di jariñu ngir jariñu soow moo ko yóbbu woon. Xërteem ba mu lab ca, lab taxu ko woon a jóg. Waaye xërte ga, xër gam ci xër te xamul nam cay doxe moo ko ca tax a lab. Kon nag jar na ñu xeeñtu dëgg-dëgg sëriñ bi, xeeñtu dëgg-dëgg Soxna Jaara, ñu roy leen ca nañ bëgg ku leen ca royee. Bu ko defee danañ ci am jariñu àdduna, danañ ci am jariñu àllaaxira. Ndax Soxna Jaara moom dafa jàmmoo woon ak ay dëkkandoom, jàmmoo ko ak i mbokkam. Kon loolu nga xam ne tamit liggéeyaloon na ko waajuram wa Maam Asta Waalo Mbàkke ci Naawel. Ndax ku ne xam ne Maam Asta Waalo moo meññi Sëriñ Soxna Jaara Buso ak Sëriñ Busoobe, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Moom nga gis Sëriñ Busoobe, nga dégg Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, li ko suñu borom garanté loon, ne ko yaar da am na, yaa waxoon suñu borom da mu aaral la Tuubaa, ba fii yaa ngi biir Tuubaa, nattu bi du tege, ndax Sëriñ Tuubaa da laa aara biir Tuubaa, suñu borom da laa aara biir Tuubaa. Baneen bi sa nijaay ji di Sëriñ Busoobe ba ko Soxna Jaara lépp tamit suñu borom du ko rus te maam cofeel ci yow. Natt bu naree ñëw ci yow, ku dégg ak suñu borom la, dana ñaan suñu borom mu teggi nattu bi.